Ko seede yi doon benn ci xarañ ak mbaaxu taskatu xibaar bi woon. Bibliothèque gu Senghor ba ca Paris, kenn dootu ko mucc jaay ay jàmbur. Nguur gi joxe ne ndigal ngir ñu dakkal njaay moomu waroon a am suba. Mu des nag léegi ci waxtaan ba juboo ci njëkk li. Muy luy doy waax, dogal bu premier ministre bi fal directeur de cabinet mënees na ko attaqué ci wàllum yoon, ndax dañoo sukkandiku ci décret bu jëm ci répartition service bu état, di décret buy fësal direction bu nekk fa mu bokk, di décret boo xam te ne génnagul ba fii. Mouhamed Aminou Ba ci leeral ci biir xibaar yi. Coowal passeport diplomatique yi jibati gannaaw bi ñu jotee te démb ci aéroport ay ministre ak député yu bëggoon tukki. Laata muy jeexal mandat am ndig dem, président Macky Sall jëloon na décret bu indi coppite ci wàllu passeport diplomatique yi. Prisonnier ya ca kaso bu Mbuur tàmbali xiifal tey ngir naqarum ni garde yi di doxaleek ñoom, wante tam denc gu yàgg leen di denc. Dañ te xibaaru bitim réew, xibaaru tàggateeram ni ci yéene kaay yi. Laata ñuy jeexal gis-gis, ñuy waxtaane tey drogue du bëri ni jàpp fan yi ci réew ma Sénégal. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su nañ ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
May sa mbay moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar di ko bëccëg gi dañ koy door ak génnuk àdduna taskatu xibaar bi di Mbaye Sidi Mbaye. Moom nag denc nañ ko sànqoon ci sëgg jullit yi nekk ca Yoff. Laataal noonu nag amal nañ ci suba gi lii di levée du corps bi te hôpital Fann. Mbooloo mu takko taxaw te woon fa daal di koy sargal moom nga xamante ne ñëpp nangu nañu xarañam ak tamit mbaaxam. Boubacar Dieng.
Lu mu néew néew toll na ci 1133 kilogramme ci cocaïne waa douane daal di koy.
Ñuy jégalu kon du élément boobu Boubacar Dieng. Li muy wax mooy levée du corps bu Mbaye Sidi Mbaye, ñu amaloon ko kon sànq ci suba ca hôpital Fann. Mbooloo mu takku daal di woon fa teew, ñoom ñëpp àndandoo massé daal di séddee ne Mbaye Sidi Mbaye ku baaxoon la woon, rax si dolli tamit nekkoon na ku xarañam ko ci liggéey bi kon ñu ràññee woon. Bu reportage Boubacar Dieng. Boubacar Dieng kon daañu ci ànd kon ci fii ak minute mu jëm nag ci Mbaye Sidi Mbaye. Moom denc nañ ko kon ci sëggu jullit Yoff. Levée du corps bi amoon sànq ca hôpital Fann, mbooloo mu takku daal di woon fa teew, ñëpp àndandoo sargal ko moom nga xamante ne nekkoon na formateur, nekkoon tam taskatu xibaar bu ñu ràññee ci liggéeyam. Boubacar Dieng.
Nit bu baax, bu yiw, bu bari kóllëre, bu mën jàng, bu bari xam-xam te xam ni mu koy waxee.
Lii di ay seede yoo xam ni dafay firndeel dayoo ko ki nga xam ni moo génn àdduna.
Daf ñu jiitu rek, mais lii mu def tey, ñun ñëpp dañ koy def. Àddina kenn dëkk fi, da ngay dem.
Birahim Moussa Gueye nekkoon fi directeur ci CESTI di fàttaliku dajeem ak ndem si yàlla si Mbaye Sidi Mbaye.
Mbaye Sidi, xaw ma ko fii Dakar, France laa ko xamee. Ñu nekk étudiant di jàng France, ñu daje fa. Yàlla def mu ñëw Sénégal nekk CESTI, moom mu nekk rajo Sénégal, ma di ko fréquenté, dem di ko seeti, ñuy waxtaan. Mu nekk rédacteur en chef rajo Sénégal. Ba bés mu ne ko: "Mbaye Sidi, yow man maa ngi CESTI, nga nekk fi, xanaa nag li nga jàng ci rajo di nga ñëw, xam-xam boobu nga am di nga ci tànk xale yi, may leen ci tuuti." Mun ma: "Waaw, man sama liggéey nangam nangam." Ñuy dem di dikk, dem di dikk, ba mu jigi mu ñëw fekk si ma CESTI, ñu nekk CESTI, man ma nekk fa ba retraité.
Ki gàddu woon kàddu ko Conseil pour le respect de l'éthique et de la déontologie di CRED tax nañu bari bëgg métier journaliste. Mamadou Oumar Camara nekkoon étudiant dem si yàlla si Mbaye Sidi Mbaye, jamono jile di journaliste si quotidien national Le Soleil.
Rien que bu ñu waxee li mu doon jàngale rek, loolu doy na si seede si ay jikkoom yu rafet ak xarañam si li mu doon def, maanaam éthique et déontologie, maanaam jàng yan jikko yu rafet la journaliste war a am ba def liggéeyam au delà de compétence, mais def ko ni mu waree ba kenn du la ŋàññ. Yaakaar naa loolu rek doy na seddal ko lu rafet, na ko Yàlla yërëm.
Président Assemblée nationale Amadou Mame Diop, ki jiite groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar di Abdou Mbow, dem sax ba ki ñu tabb es nekk jëru ñuy dénk wàllum communication, télécommunication ak numérique di Alioune Sall, teewoon nañu fi ngir gunge nga xam ni moo di Mbaye Sidi Mbaye ci këram gu mujj.
Politique et relationnelle, une problématique à inconnues multiples et variables.
Nekkoon na ndam si yàlla Mbaye Sidi Mbaye, ñi ñaan Yàlla fa mu tëdd tey jii ci sëggu Yoff, dàqal ko fi mu jógee, Yàlla way fa su si kawam, xare ko àjjana. Groupe Futurs Médias di jaale njabootam. 1 heure tegal 4 minutes.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wéy ci leneen xibaar yi, wax ci leneen jëm ci mbirum Léopold Sédar Senghor ak bibliothèque am ba nekk ca Paris, fa ngay denc ay téereem. Ñu ngi doon wax nag dañ koy jaay, waaye nag ndigal jóge na ci président Bassirou Diomaye Faye ci ne nan dakkal njaay moomu. Ñu ngi waxtaan nag ak ki nga xamante ne moom nag moom moo ci am sañ-sañ ngir daal xool nag nañ fexe ba téere yooyu toll ci lu toll ci 400, naka lañ koy jënde, waaye tamit daal di koy indi fii ci Ndakaaru. Leeral yeeg Annocha.
10 fan dong gannaaw bi Amadou Lamine Sall daal di lancé ab appel jëmale ci président de la République Bassirou Diomaye Faye, daal di nañ dàqal procédure bu bees gile. Bu ñu sukkandikoo ci poète bi, ambassadeur bu Sénégal nekk ca Paris jot na ay instructions ngir mu daal di dakkal jaay bi waroon a am ëllëg talaata 16 ci weeru avril gi ñu nekk. Vente bi kon dàqal nañ ko. Ambassadeur bu Sénégal nekk ca Paris, El Hadj Magatte Seye, di leeral ni jamono yi mu ngi ci ay waxtaan ngir ñu am njëg boo xam ne ñaari pàcc yi dinañ gis seen bopp, maanaam nguurug Sénégal ak ki nga xamante ne mooy jaay. Mu yokk si ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye daf ko wax ne na def kent lay kàttanam ngir mu daal di jënd bépp livre bi nga xam ne mu ngi ci biir bibliothèque bi, muy lu tollook 400 ci ay téere yi nga xam ne mu ngi woon ci këru Léopold Sédar Senghor nekk ca Paris. Ñu waroon ko jaay diggante 20 ba 3000 euros, maanaam 13 000 jàpp 2 millions ci suñu koppar. Mu di ay téere yoo xam ne ay bindkat yu mag ñoom ñoo ko dédicacé woon président Léopold Sédar Senghor, yu ci mel ni Aimé Césaire. Beneen xibaar, xam nañ léegi boobu ak léegi kuy jaay moomeelu Léopold Sédar Senghor, muy dame de compagnie Colette Senghor, nekkoon soxna njiitu réewu Sénégal ba woon, nga xam ne moom la bàyyi lu ëpp ci moomeelam. Loolee bu ñu sukkandikoo ci suñu naataangoo yu Figaro ci ab article bi ñu siiwal tey jii ci suba. Moom kon moo jaayoon benn tableau bu siiw, bëggoon itam weeru octobre 2023 jaay ay takkaay yu président Léopold Sédar Senghor. Loolu yëpp nag ngir mën a sàmmonte ak li yoonu France tëral jëm ci wàllu droit de succession. Njaayum boobee jamono yooyu dañ ko daal di dàqal gannaaw bi président Macky Sall jël dogal yi war, ndax ci gis-gisam dañoo war a aar suñu moomeel, muy patrimoine national bi. Président Bassirou Diomaye Faye moom itam jël engagement nag ne dina def kent lay kattanam ngir ñu bañ a tasaare moomeelu dem ci Yàlla Léopold Sédar Senghor.
Anna Rocha wax ci tabb Premier ministre Ousmane Sonko tabb démb kii di Ibrahima Guèye, mu nekk directeur de cabinet. Ibrahima Guèye laata loolu jotoon nekk secrétaire général ministère des Mines et de la Géologie. Ñu tabb ko kon mu nekk directeur de cabinet bu Ousmane Sonko. Waaye nag décret bi nga xamante ne moo koy dañ cee wax nag ci arrêté bi premier ministre jël, da cee wax nag décret boo xamante ne muy décret répartition des services de l'État, di loo xamante ne nag génnagul. Loolu tax nag ba ay borom xam-xam li ñu xam ne moo di ne arrêté bi nga xamante ne premier ministre jël na ko fal directeur de cabinet, mën si na ko attaqué ci wàllum yoon. Leeral yeeg Mouhamed Ali mu baax.
Boo xoolee arrêté de nomination boo xamante ni premier ministre moo ko jël ngir nommer kon directeur de cabinet am, am na ci ay vices de forme. Buñ sukkandikoo ci ay sources yoo xamante ni def nañ jàngat bi, kii di premier ministre Ousmane Sonko lu mu visé ci décret boobu nag ci wàllu répartition service état et contrôle établissement public ak yeneen, daanaka décret boobu kenn mënu ko gis. Nekkul ci journal officiel, nekkul ci site officiel du gouvernement, nekkul itam ci journal Le Soleil comme nuñ ko daan doon gisee. Loolu nag nekk problème, ndaxte bu ñu sukkandikoo ci spécialiste droit administratif, premier ministre fu mu sukkandikoo day manqué base légale. Naka noonu kon nu mu nommé kii di Ibrahima Gueye directeur de cabinet, loolu nekk na acte boo xamante ni acte bu illégal la. Kon fokk mu reprendaat arrêté boobu, su ko defee mu viser les bonnes dispositions. Ci loolu nag la nomination directeur de cabinet bi mën a am base bu légal, bu normal. Su ko defee ñeneen ñiy jël yenn acte, loolu itam jaar yoon na.
Mouhamed Ali mu baax des ba léegi ci état bi ak lu soxal mbirum passeport diplomatique yi nag. Dem nag député bii di Adji Mergane Kanouté daal di nag wax ci Facebook ne dañ jotoon nag te passeport diplomatique am ca aéroport bi mu bëggee woon tukki laata ñu koy delloo. Tax nag ñiy wax ci mbirum passeport diplomatique yi, li wër te wóor moo di ne ay fan rek laata muy dem di jeexal, président Macky Sall am na ay coppite yoo xam te ni indi na ko ci mbirum passeport diplomatique yi, jaarale ko ci décret bu mu jëloon. Fama Dione.
Listu ñi am sañ-sañu am passeport diplomatique yokku nañ ko bu yàggul dara. 4 fan dong bala moo jóge ci bopp réew mi, président Macky Sall génne ab décret buy jox ñeneen passeport diplomatique. Bokk na ci ambassadeur émérite ak ambassadeur yi nga xamante ni retraité nañu. Macky Sall jox na it passeport diplomatique ñi fi nekkoon président mel ni moom, ñi fi nekkoon chef de gouvernement mel ni Amadou Ba, ñi fi nekkoon ministre ak secrétaire d'État ak seeni soxna mbaa bokk seeni borom kër. Waaye ban coppite moo am ci décret numéro 90 934 27 août ci atum 1990? Li mu wax leer na: ñii ñoo am sañ-sañ am passeport diplomatique: président bi, soxnaam, ay doomam, président Assemblée nationale, bureau Assemblée nationale, ñi bokk ci gouvernement bi, président, premier président bu Cour suprême ak ñeneen ak ñeneen. Loolu la décret 1990 bi daa dee xamle. Waaye nag diggante Sénégal ak passeport diplomatique moom yàgg na ami coow. Fàttaliku nañu ñaari député yi Benno Bokk Yaakaar, Boubacar Biaye, Mamadou Sall, ñi nga xamante ni daanoon nañu leen ndax mbirum passeport diplomatique. Balay loolu sax, Sénégal amoon gàcce gu rëy ci atum 2018, ndaxte waa Union européenne ñoo gis ni ñu joxee passeport diplomatique yi ci réew mi, daal di jël dogal ñu ne Sénégal léegi képp ku fi bàyyeekoo dem Union européenne yor passeport diplomatique, faw ñu caché le visa nga mën a dugg foofe. Mujj gi sax Union européenne daal di teg dogal boobee ci suufu. Ci nguurug Wàdd it ay scandale am na fi jëm ci passeport yi. 2011 ñu bëri newoon nañu ni passeport diplomatique yi dañ ko doon jaay, ñu koy jaayee ay millions yu bëri bëri bëri. Ci nguurug Trump ci Amérique, administration américaine ñaawlu woon doxalinu yenn ci ay doomu Sénégal yi nga xamante ni dañu naan rek ab diplomate lañu, ba tax lu leen neex def. Ñu gis ni nañu joxe passeport yi jéggi woon na dayoo.
Fama John wax ci ñi nga xamante ne ñooy prisonniers ya nekk ca kaso bu Mbuur. Ñoom ñu xëy tey daal di tàmbali xiifal. Li ko waral mooy ni garde yi di doxalee ak ñoom, wante tam denc gu yàgg yu leen di denc ca kaso ba waral nag tey jii ñuy sàkku daal ci kilifa yi ñu daal di ñëw waxtaan ak ñoom ci seeni tawat. Ca diwaanu Mbour foofu la ñuy des ak gendarmerie. Ñoom nag teg loxo, gendarmerie bu Nianing teg loxo 23 nit. Dañoo bëggoon a mbëkki démb leen teg loxo ca Mbaling, muy nag 20 doomu Gambie ak ñaar, waaye itam benn doomu Sénégal bokk na ci ñoom nag leen doon yóbbu. Nag noonu tam ki nga xam te ni moo doon encaissé diggante 400 ba 500 mille ci ku nekk. Enquête bi nag gendarmerie bu Nianing mi ngi koy wëyal. Li nar tegal 13 minute ca Cambérène, Guédiawaye ak Parcelles.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Liggéeykat yi di ay prestataire nag ca ONAS, ñoom nag di ñaawlu directeur général bu ONAS na muy yore kër ga. Nee na nag Mamour Diallo da koy jël na mu ko neexee ay nit, ndax yi militant am leen ay wàllu politique la ci jiital. Li firnde li nee neen 15 nit yoo xam te ne bu yàggul leneen jëla defal leen ay CDI, alors que am na nit ñoo xam te ne ay prestataire lañu, 15 at lu ko ëpp def nañ ko fa di liggéey, amuñu contrat. Ñuy sàkku Mamour Diallo abal leen. Ñoom prestataires yu ONAS yi doon janoog taskatu xibaar yi tey ci suba ca Cambérène. Teewoon na fa Salamata Ousmane Diallo.
Ay morceau yu xonk lañu daal di takk, yor ay pancarte seen loxo di ci fësal seen naqar. Collectif bi ëmb prestataire yuy liggéey fii ci LONASE di sàkku départ DG bi nga xam ne dañu jàpp ni ba mu ñëwee ba tey ci ay jafe-jafe rek lañu daal di gën a nekk, bu ñu sukkandikoo ci Fatou Bintou Cissé mu yor seen kàddu.
Le directeur yi s'appelle Mamadou Mamour Diallo. Donc mu waxoon ñu ay kàddu yoo xamante ni ñun ñu jàppoon ci en tant que ay gor, en tant que ñu yar bëgg liggéey. Ñu toog, dafa ñëw dàq fi ñu fi nekkoon, soi-disant que ay paa lañu, dàq leen, remplacer leen ak ay paa yoo xamante ni dañu retraité fonction publique wala dañu retraité feneen. Embauché nit mu def 5 ans dem retraité, kooku ban pension lay am? Fekk mi nga am salaire 85 000, kooku bu dee yaa ko rey.
Liggéeykat yi la ñuy sàkku nag mooy ñu daal di annuler contrat CDI yi nga xam ni ci ak clientélisme politique dong lañ ko def, waaye tamit di sàkku ñu daal di recruter prestataires yi fi yàgg boobu ba tey. Babacar Diop.
Na xool suñuy contrat yi, ndax contrat boo xam ne at baat la ñu koy defal, contrat wu dictateur la. Loolu na dakk. Contrat CDI yi nga xam ne dañuy ñëw fekk koo xam ne 2 weer la fi def, fekk ku mel ni Alassane def fi 10 ans, 15 ans man liggéey bi, nga jël benn boo xam ne yaa ko jëlee Louga, sa militant la, nga embauché ko. Pour lan? Loolu day dakk. Su la passé ñëw tamit suñu santé, ne li ñu liggéey ku ne xam ne dafa laaj wér-gi-yaram, ndax si ay kamb yu doy waar la ñuy dugg.
Ñu ngi daal di woo nguur gu yees gi mu daal di saafara li ni mel, ndax lu ko mooy askan gi boo moyul daañu dund nawet bu metti.
Lii lancement la, nawet baa ngi ñëw. Ñun bu ñu téye suñu bopp lépp feeñ. Bu ñu nekkoon tey 3 minutes, Sénégal yëpp yëg ko. Bu ñu neexoon tëj vannes yi léegi, Diomaye Faye bu sangoo dusam dem, bu ñu neexoon léegi léegi.
Ñu Dajaloo ci benn collectif lu ëpp ci 400 liggéeykat yu ONAS di daal di yëglu, di sàkku ñu daal leen xoolaatal seen anam yi ñuy daal di liggéeyee, waaye yokkal leen seen payoor. Ñuy xam ne ni danañ daal di amal yeneen plan d'action ci bés yi ñu daal di dëgmal. Salamata Ousmane Diallo, Cambérène, rajo Futurs Médias.
Salamata Ousmane Diallo. Yeneen i liggéeykat yi yëglu mooy ASP yi, agence sécurité de proximité yi. Ñoom tamit seen directeur ba fa nekk ni muy doxalee moom la ñuy naqaru. Nee nañ nag jotuñu benn payoor ci feetu Korité gi ak feetu Pâques yi. Bëgg nag kilifa yu bees yi ci réew mi daal di ci jukko ci foofa la fa xew ci ASP. Ñoom nag nee nañ sax ajuma bi di ñëw daañu amal ab dajaloo ñaxtu. Dañ ciy déglu kenn ci ASP yooyu, dañ ko nëbbal turam.
Di interpeller le président de la République Bassirou Diomaye Faye, premier ministre Ousmane Sonko ak le ministre de l'Intérieur. Yéen wax ni ASP yi am nañ ay jafe-jafe lool jamono ñu toll nii, te kenn warul ko kudul le directeur général Mamadou Saliou Sow. Ba mu ñëwee ci agence ba léegi dara marchetul, dara doxatul, surtout le tardement des salaires. En plus recrutement décisif yi muy def. Imagine toi ngay recruter say mbokk te ASP yi nekk fi pendant 11 ans de service, mënoo lijjanti seen problème, alors que problème yaa ngi ne gàñña gàññaaral. Li ñu bëgg ministre de l'Intérieur di ko wax, premier ministre di ko wax, président de la République, muy un audit spécial au niveau de l'agence, teg ci Mamadou Saliou Sow na ko dàq ci biti. Waaye nag dinañ def rassemblement vendredi en tenue correcte au hangar pèlerin. Korité gi jot na, Pâques yi jot na, ba léegi mënul fexe fexe ba fay salaire yi. Imagine toi nous passerons les fêtes sans salaire.
Mu nekkoon kooku di ASP, di agence sécurité de proximité. Dem ba Ngoundiane ca diwaanu Thiès, liggéeykat yi nekk ci carrière Gécamines Diack groupe Vicat, ñoom nag ñoo nekk ci grève, ñi naqarlu seen anamu liggéey naka tam accident de travail yi nga xam ne bëri na lool, waaye tam heure supplémentaire yu ñu leen di bañ a fay, nag noonu tam seen caisse de sécurité sociale ak IPM yu ñu fa dindi. Loolu yëpp waral na ñu amal ab tooga doxum ñaxtu kon ci teewaay Cheikh Anta Diop.
Ñii di ay liggéeykat yi nekk ci carrière bi ñuy génnee basalte fii ci Ngoundiane di Gécamines Diack, ñoom ñi ñëw xëyandoo ndox doxam ñaxtu ngir béral jafe-jafe yi nga xamante ni am nañu ko seen bërëbu liggéeykaay. Pape Gora Sy moom mooy secrétaire général bu syndicat liggéeykatu Gécamines Diack groupe Vicat fii ci Ngoundiane.
Ñun liggéeykat yi ànd ak ñi nga xamante tous les forces vives de Ngoundiane ñoo ñëw fii soutenir ñu, jàppale ñu. Combat bi ñuy xeex mooy Ngoundiane ñu jox ko gëddëm bi mu war a am. Entreprise yi xam ne bu ñëwee fi investir Ngoundiane, population bi dañ cee war a gis seen bopp, liggéeykat yi gis ci seen bopp. Doléance yi bari na. Li ñuy wax protection sociale mooy IPM. IPM lañ nekkoon, IPM Sodevit Gécamines, ñu supprimer ko, war a dem IPM SSPT. Depuis 1er avril IPM bi mënul jaar yoon, mënul tege ci yoon, parce que nit ñi, liggéeykat yi ñi ngi souffrir, seeni doom yi ngi souffrir, seeni soxnaa ngi souffrir, parce que manque de considération direction bi la. Li ko gën a doy waar mooy depuis Jean Brice Saint-Martin mu ñëwee ci entreprise bi, il divise pour mieux régner, day ñëw fii def lu ko neex.
Ay jafe-jafe yu tar lañu nekkee, ndaxte nee nañu directeur bu yees bi de daa ñëw, avantage yi liggéeykat yi doon am lépp la faxas.
C'est ça le problème li nga xamante ni moom la ñuy xeex. Di heure supplémentaire yi daf ñu koy liggéeyloo te réglementaire. Chaque année ay accident mortel am fii.
Est-ce que xam ngeen ne tey jii carrière Gécamines boobu ay travailleurs dee nañ ci machines yi, nga xam ne seen loxo dagg na rëcc ci biir machines yi, gisatuñ ko, ñen ñi dee sur le coup.
Tax na ñu ngi sàkku nag ci kilifa yi, rawatina ñi nekk ci boppu nguur gi, ñu taxaw temm de saafara mbir mi.
Autorités yi ci réew mi wala autorité yi ci commune bi ñëw ñu toog pour régler problème bi.
Délégué yi ak liggéeykat yi nekk ci carrière bi di Gécamines, ñoom nee nañ daañu wëyal xeex, fexe jàkkaarloo ji jiite entreprise bi, waxtaan ak ñoom ngir ñu gindi leen ci poñ yi nga xamante ne teg nañu ko ci taabal ji. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Njiitu Mouvement citoyen universel Lamine Diouf, nekk ingénieur pétrole, ingénieur géologue pétrolier, ne nag ëllëgu Sénégal du ci pétrole, du ci gaz, waaye ci or bi la. Waral sax mu gis ne réserve or yi am ci Sénégal, foog ñu xool ni ñu koy yoree, yorim nekk yorim boo xam te ne yorim sell la, su ko defee suñu réew daal di ci mën a gagné. Ñu déglu ay kàddoom moom Lamine Diouf ci micro wu Seyni Diop.
Xam nga ni pétrole ak gaz moom am nay jamono yoo xam ne amoon na solo trop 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 trop, waaye léegi pétrole boobu amatul boobu dayoo. Bon nag pétrole moom nekkul avenir trop. Bon, avenir u Sénégal du pétrole ak gaz, donte danañu ko jël pour liggéey sunu économie, donte danañu ko jël pour jéem ci am xaalis, waaye li ñu gën war def sunu yitte pour liggéey ko mooy affaire or bi, ndax or nekk na loo xam ni dafa am doole. Àddina ba mu sosoo ba léegi or dafa mës nekk koom. Ba nag Sénégal bi nga xam ne Yàlla def na am na or bu bari, te am na ay doomu Sénégal yoo xam ne am nañu ay mine d'or, dañu war fexe boobu or boobu ñu développé ko na mu gën a gaawee, def ci moyens yu mag pour développer ko. Réserve yooyu nag dana tax danañu mën wuti bitim réew alal xaalis pour financer suñu économie.
Mu nekkoon Lamine Diouf di ingénieur géologue pétrolier. Kon ba léegi ci wàllu woowu la ñuy des ak waa ITIE. Ñoom nag ñiy tàggat ñi nga xam te ne ñoo ci yëngu ci naka la ñuy fexe daal ba lépp loo xam te ne mën na indi loraange ci jaww ji, ñu daal di koy moytu. Ñu sukkandikoo nag ci présidente comité national ITIE bu Sénégal, loolu nag nekk na loo xam te ne ay njeexital dina am, rawatina nag jamono ji nga xam te ne guerre yeeg yu nekk ñu ngi koy nemmeeku ci àdduna bi. Tey rek am ndaje lañ ci doon amal ngir tàggat ñi ci yëngu. Dañ koy déglu moom présidente comité national ITIE Sénégal, Oulimata Sarr, ci micro Salimata Aw.
Fi mu ne àddina ci Moyen-Orient am na ay guerre yuy tàmbali, te guerre yooyu di tàmbali yépp daf ñuy fàttali ne njëgu pétrole dafa nar a yokk. Te su fekkee yow sa dëkk day jéegaani pétrole, daf lay won ne souveraineté énergétique mooy nga moom sa bopp, mënal sa bopp ci pétrole, ci énergie, dafa am solo. Afrique, Sénégal ci la bokk. Li ñuy contribuer ci gaz yi dem ci jaww ji nga xam ne mooy changer climat bi bëriwul, mais dañu xam tamit ne dañu bëgg suñu askan am courant, ñëpp am électricité. Donc en tant que pays, ñun dañuy war a xool gaz yooyu dem ci jaww ji di changer climat bi ak ni ñu bëggee suñu askan am courant, nan la ñuy def ba ñaar yi yëpp mën a ñu mën koo def. Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne Sénégal 30 % ci suñu énergie mi ngi jóge ci énergie bu sell, mi ngi jóge ci ndox, mi ngi jóge ci naaj, mi ngi jóge ci ngelaw. Loolu ñun dañ koy rafetlu, te moo tax dans le monde entier bu ñuy citer exemple, Sénégal la ñuy citer. Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne léegi dafa am pétrole, dafa am gaz. Te ñun ci li ñuy d'accord ak àddina bi mooy suñu pétrole ak suñu gaz dañ koo fas yéene utiliser, jëfandikoo pour indi suñu développement économique te may suñu askan ñu am électricité boo xam ne du cher, électricité boo xam ne dina mën développer suñuy industrie, loo xam ne daal dina mën a accélérer suñu koom-koom.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Dañ koy door ak ndaje bu mag buñ jagleeru Soudan, ubbi nañ ko tey ji ci suba ca fa réewum France.
Lay sabab li moo di jéemu am ay jumtukaay wala ay moyens yi nga xamante ne dañuy def pression ci ñi nga xamante ne ñooy xëccoo foofee ngir ñu mën a yóbbu ndimbal ga foofu ci Soudan. Ñay teewee ndaje boobee bokk na ci ay ministre Europe, waaye itam ay ministre réew yi dend ak Soudan, naka noonu ñi teewal état yi nga xamante ne wala kuréel yi nga xamante ne ñu ngi xar seen tànk tubéy ngir jubóole leen. Lañ ca nemeeku nag te ñu bëgg yoon ko noonu moo di ñoom ña nga xamante ñooy xëccoo teewuñ ndaje ba.
Dem réewum Tanzanie, foofu nag mbënn ya fa am ci ñaari ay bés yi ñu weesu, ay nit ñu bëri ñàkk nañ seen bakkan.
58 nit ñoo ci ñàkk seeni bakkan ca région côtière bu dëkk ba. Lu toll ci 128 831 ci doomu aadama, ñoom mbir ma laal na leen taw yu bëri yooyee. Loolee la gouvernement bi xam ne ci ab communiqué. Jumtukaay yu bëri itam yàqu. Gouvernement bi nag woo ña nga xamante ne ñoo dëkk ci diwaan yooyu nga xamante ne mbënn ma mën na faa nekk, ñu jóge fa. Autorité météorologie bu Tanzanie ne taw yu métti yooyu mën na dem ba ci njeexitalu weeru avril ren gi nag. Ren gi nag liñ ci nemmeeku moo di taw yi dañoo bool, dañoo ànd ak benn phénomène climatique bi ñu duppee El Niño, te mën na dem ba ci weeru mai. Ca Côte d'Ivoire moom, jamono ji nga xamante ne RHDP, parti bi nekkee ca nguur ga, di commémorer 11 ci weeru avril 2011, ministre d'État ba yor agriculture di Kobenan Kouassi Adjoumani moom yëkki ay kaddu jëmale ko ci génn ko àdduna Henri Konan Bédié. Mu def ab déclaration ba nga xamante nag nit ñi ñaawlu nañ ko. Déclaration boobee di lëmbee réseaux sociaux yi.
Ca Amérique, président ba foon Donald Trump di taxaw taw ci kanamu tribunal pour atem bu njëkk.
New York lay amee ci mbir mi ñu duppee Stormy Daniels, nekkoon ab actrice pornographique. Président ba woon ñu ne nag dafa jëndoon noppik moom Stormy Daniels boobee jëmale ko ci campagne électorale am ci présidentielle bu amoon atum 2016. Donald Trump ñu joxoon ko baaraamu tuuma ne dafa nëbb ay transaction lu toll ci 130 000 dollars yi nga xamante ne joxoon na ko Stormy Loolee nag ñu jàppee woon ko nas xool ko daal jàppee ay frais juridiques la ngir mu noppi ci ab relation sexuelle yi nga xamante ne amoon na ko moom ci atub 2006, te Donald Trump weddi ko. Guerre ba ca Gaza lañ koy jeexale ak ministère de la santé bu Hamas fësalaat ab bilan bu yees: 33 797 ci doomu aadama ñoo ñàkk seeni bakkan ca bande Gaza, maanaam 33 000 nit ak 797 bi guerre gi dooree ba léegi, 7 weer, 7 fan ci weeru octobre. Ci ab communiqué, ministère bi ne ci benn bés rek 60 nit ak 8 ñoo fa ñàkk seeni bakkan.
Jërëjëf Georges.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram dañ ci ànd ak Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, El Hadj Ndiogou.
Dañ koy tàmbali wàllum basket ak AS Douane, ñoom di waajal fenêtre Dakar bu BAL Basketball Africa League.
Ñoom ñu ngi koy waajal, am nañu sax ñu jot a ñëw ak ay wàccaay yu nu nekkee ngir jongante googu la ñu mën caa def jaloore yu am solo. Soda Thiam mi nekkoon ca stade Marius Ndiaye démb, teewoon na sax defet bu njëkk Douane ci saison ren ji, jot na ca waxtaan ak entraîneur yi ak yenn si joueurs. Ndëlu ko.
19 fan moo daal di des AS Douane daal di amal matcham gu njëkk ñeel saison 4 conférence Sahara bi nga xamante ni ci Dakar Arena lañ koy amal 4 fan jàpp 12 fan ci weeru mai. Ña nga xamante ni nag ñoom lañu recruter ngir ñu bokk ci baal boobee, ña ngay tàmbali di ñëw bu ñu sukkandikoo ca kay tàggat waa AS Douane di Mamadou Gueye Pabi.
Soudanais bi moom moo ñëw feex semaine bi ñuy génn, joueurs yëpp normalement dinañ leen am fii nii si Dakar. Yaakaar naa ne suñu amee 10 wala 12 séances d'entraînement, ay professionnels lañu, war nañu mën a rentrer si moule bi ba représenter Sénégal dignement.
Kenn ci recrue yooyu nga xamante ni nag moom pour saison championnat bi la, naka noonu baal bi moom la mu xamle moom moo di seen club mi ngi ci délai yi ngir amal wàccaay gu mucc ayib. Abdoulaye Amadou Harona.
Non, je pense pas, parce que c'est des professionnels avant tout. Ils sont déjà
Professionnel la ñu, lu ëpp si ñun dañuy entraîner 2 fan ñu joué, léeg-léeg sax doo am loolu, kon yaakaar naa ni dina dox, dina baax.
Donc ça dépend, mais moi je pense que non, ça doit aller.
Moom ailier nigérien bi nag jàpp na ni daañu gis beneen équipe bu AS Douane bu wuteek buy jouer championnat bi jamono ji.
Pour la BAL, c'est différent, c'est pas la même équipe. Il y a aussi les recrues qui doivent venir.
BAL bi nag dina wute ndax daa am ay joueurs yu bees yu war a ñëw. Su ma jumulee, am na juróomi yu war a ñëw, am na ci ñaari Sénégalais yu ñuy xaar. Li wóor mooy équipe Douane bi dina soppeeku, beneen xar kanam lay nekk, mais loolu faw nu xaar ba ñëpp ñëw, comme ça ñu doxal.
Donc il faut attendre l'arrivée des autres pour pouvoir juger ça.
Fi mu nekk nii nag, benn joueur sud soudanais bi nga xamante ni AS Douane da koo recruter ngir BAL bi moon ñëwagum ci Ndakaaru. Moom sax daal dinay teewee match gablu yi nga xamante ni doom na ko amal ni ki samedi gi ñu génn. Kookee moo di Madut Akeka. Jean-Jacques Boissy itam mi ngi fii ci Ndakaaru. Kon ña ñuy xaarandi bokk na ci Ibrahima Thomas, Adama Diakité, Mike Fofana, Michael Chukwuma ak Khadim Rasoul Mbuub mi nga xamante ni ci BAL Elevate bi lay jóge.
Ci ñooñu sant ay cukkuuma ak ay maquette, ñooñu am na ci kenn ku ci sore ci am dajanteel, dinañu ko tekki ci wolof daal di koy digtal auditeurs yi ci bu ngoonee. Ñooñu joueurs yi jógee Centre Afrique, ñi jógee ay Soudan ak ay Nigeria, ñooñu la. Ñooñu dinañ ci waxtaan. Ci basketu Sénégal ba tey, ci jigéen ñi, xam na ñoo finalu ci Coupe de la Ligue ji ni nanu Guédiawaye Basket Club moo caa finalu ak AS Ville de Dakar. Ci góor ñi tam, AS Ville de Dakar moo cay dajawaat ak waa Guédiawaye, waaye loola ca Coupe Saint-Michel lay doon. Ñu waxtaanee footballu Sénégal fii ak Ligue 1 bu Sénégal bi. Teungueth FC ngoy woy ba léegi nekk ca kaw, moom copp di doxal, kenn mënu su ko dab, ndax dafa daanaat beneen jongante bu mu doon amal, muy Gorée, 1 bal ci 0 ci ASER ji. Léegi am na 35 poñ, daal di rawee 5 poñ ki topp ci moom di équipe bu Guédiawaye Football Club bi. Góorgóorlu itam ba daal di daan Wakam 4 bal ci 2. Loolu démb la ko daal di am. Ñu jàpp nag ni ci mbabadaara championnat bi, club yi nekk Mbour ñoo fa nekkee, di Stade de Mbour ak ñii di waa Jàmbaar.
Football ba léegi ak entraîneur bi nga xam ne ku ñu ràññee la, newoon fi ay jamono entraîneur bu RDC, Florent Ibenge. Moom nag mi ngi ci Ndakaaru. Lu muy wër daal mooy xale bu xarañ, mën a football pour équipe boobu ba nekk ci réewum Soudan.
Moom nag démb teewee na match yu bëri ci Sénégal, xool na ko ne nag dina waxtaan ak waa Teungueth FC, waaye tam dina dem ci yeneen terrain yëpp wut fa ay gone. La mu bëgg mooy am fi ñu xarañ te mën doxal ngir mu yóbbu leen ca Soudan jooja mu nekk di liggéey. Youssouf Bodian.
Saison bi, Al Hilal bu Soudan bokk na ci phase de groupe Ligue des champions africaine, di ab jéego bu rëy ndax club bi amul compétition te tamit ci biti Soudan la nekk ndax xeex bi fa am. Entraîneur am di Florent Ibenge.
Le club, c'est à féliciter. Nous a tous sortis, on est à l'extérieur.
Donc on ne joue pas de championnat et on joue que les matchs de Coupe d'Afrique. Et donc là, on a raté le quart de finale de très peu et c'est quand même exceptionnel. On se prépare un petit peu partout. Grâce à Dieu, l'an prochain, on va
Ñoo ngi waaj di góorgóorlu bu baax a baax. Fii léegi déwoon nag dinañu sóobu ci yeneen i championnat, te loolu moo tax sax ñu teew ngir ñëw Sénégal xool xool xale yi, ndax Sénégal nekkoon na champion d'Afrique, donc am na ay joueurs yu baax. Foog ñu ñëw xool kuñ fi mën a jël yóbbu. Loolu lu am solo lay doon.
Dina profité kon ci nganam ci Sénégal ngir daal di xool ay joueurs yu mun a jël, suñu sukkandikoo ci président bu Teungueth FC di Babacar Ndiaye.
Ñun ak Al Hilal, on est en train de travailler sur un partenariat, mais on lui laisse la porte ouverte aussi mu dem xooli yeneen match. Après dina xooli ji Jàmbaar, dina xooli ji coupe jeudi, mu door a dellu. Donc mais il est là sur notre invitation, mais du ñu siisu, dañuy ubbi ku ci xaj tam xaj nga ci. Ousmane Diouf est là-bas, il est en partance, donc il lui faut, il a vu un ou deux jours ici, mais ça va aller.
Ca Al Hilal bu Soudan am na yeneen doomu Sénégal yi fa nekk, ci mel ni Pape Abdou Ndiaye nekkoon attaquant bu Jaraaf mu Ndakaaru, wala défenseur bi di Khadim Diaw, ñu formé ko Génération Foot te jamono yi muy joué ak sélection bu Mauritanie.
Waaw kay Ndiogu, léegi dama bëgg bu takkusaan jotee ma dem Pout.
Incha Allah.
Damay jëlee sama ndewenal foofu.
Incha Allah.
Damay dem jëlee sama ndewenal.
Mën nañoo ànd, incha Allah.
Ok, kon baax.
Incha Allah Diagne, ba ci kanam incha Allah. Waa Pout lay xaar. Jaajëf Diagne.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Modou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. L'Observateur ak Walf Quotidien ñoo bokk lu ñuy xëy di wax, donte bokk ñu nu ñu koy waxe. Nguur gu yees gi fi nekk di régime bu Bassirou Diomaye Faye bi, li ñu diggé woon bi ñuy laaj réew mi, waa réew mi yëpp di leen ci xaar, mu di wàññi njëgu dund gi, wàññi njëgu luyaas bi. L'Observateur gis na ne ay sacrifice yu mag a mag la laaj ngir loolee mën a nekk. Journal bi teg ci di ci waxtaan ak économiste bi di professeur El Hadji Mounirou Ndiaye. Walf Quotidien nañu président Diomaye Faye moom ko gouvernement am, wàññi gi ñu diggé ci njëgu dund gi, diggé ko ci njëgu luyaas bi, bu dee amit bari wuñu ay yoon ak pexe yu ñu mën a jaar ngir mën ko def. Journal Tribune xëy defub taxaw seetlu ci crise financière gi ñuy wax ci réew mi. Ñaari mbir la ca seetlu. Benn bi mooy président Diomaye Faye diggée na ne ngëneel dana ci am ci jamono jooju, ab ministre des finances moom safaan wala wax. Source A xëy di ñu wax ci xëtamu njëkk ne premier ministre Ousmane Sonko war naa defi ji ab visite ci building administratif. La mu fay defi, yéenekaay bi mi ngi ñu koy wax. Nee nañu bokk na ci dem gisal boppam la am ci building administratif, xool ndax bu ñu ko jëfandikoo ni mu ware, est-ce que dana soxlaati gouvernement bi di dem di luye ji yeneen bâtiment di ca ñàkk xaalis bu dul jeex. Moom ma fay dem di premier ministre Ousmane Sonko, pouvoir am yi ñu bëgg a yokk, lii Quotidien mi ngi laaj est-ce que du doon risque ci président Bassirou Diomaye Faye mi ko bëgg a def. Babacar Dione di koy gëstoo ko xeltu ci politique gu réew mi, maanaam ab analyste politique, mi ngi ñuy wax ci xët mu njëkk yéenekaay bi ne jël lenn ci pouvoir yi président de la République bàddil ko premier ministre mën naa jur ak fantasiré au sommet de l'État. Babacar Dione dolli ci ne Bassirou Diomaye Faye, président de la République, delloo na responsabilité yi mu yore woon ci biir parti Pastef, waaye bu ñu fàtte ne Ousmane Sonko mi doon premier ministre tey ji mooy wéy di gérer appareil politique bi. Daouda Ngom mi gérer environnement réew mi di ministre de l'environnement bu bees bi xëy na seq waxtaan ak journal Le Quotidien. Li ñuy wax naan moom ak Ousmane Sonko ay mbokk lañu, ministre Daouda Ngom weddi na ko ci waxtaan wa. Nee na mook Ousmane Sonko bokkuñu dara. Nee na it mbir yu ci mel ne coowal 94 milliards yi ak xaalisu fond force Covid 19 bi ñu ne dafa am ñu ko ngembal sàkkal ko pexe, yooyee moom ay mbir la yooyu faw des ko war a leeral. Nay leer, jub, jubal ak jubbanti gi président Diomaye woote, mu Ndiaye Cissé bu ONG 3D mi ngi koy rafetlu ci Vox Populi, boole ceekit di ñaan mu bañ a yam ci làmmi, bañ a doon ab slogan simple, te it bu ñu koy def mu doon mbir moo xam ne du am ñu koy jëmale bàyyi ña ca des. Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom ko premier ministre Ousmane Sonko, ñoom ñaar le Point Actu xëy ci xëtamu njëkk. Yéenekaay bi nañu ku ci nekk ci ñoom ñaar bind nga leetar fonctionnaire yi ci réew mi ngir wax leen li nga bëgg ci ñoom. Ñaari bataaxal yooye bàyyeeku ci ñaari kilifa, ndax bataaxal bu ca nekk day mottali morom ma am, ndax ñoom ñaar ñi bind leetar yi dañoo yëgoowul. Corps de contrôle yi ci réew mi muy OFNAC di Cour des comptes ba ci parquet financier bi ñuy wax bu yàggul, Bés Bi Le Jour ñoom la xëy. Li mu ci gis ba bind ko ci xëtamu njëkk mooy corps de contrôle yi war a contrôler ni ñoom ci seen jëmi bopp dañ leen di contrôler. Coalition Diomaye Président, yéenekaay bi mi ngi ñu fàttali li ñu waxoon moo di dañuy def ab appel candidature ngir tànn ki war a jiite OFNAC. Serigne Bassirou Gueye mi ko jiite, Bés Bi Le Jour mi ngi ñuy wax ne bu ñu tasul OFNAC, moom Serigne Bassirou Gueye kaa lay doon ci premier ministre Ousmane Sonko. Kaa beneen mu di kaa bu AIBD SA, aéroport international Blaise Diagne. Journal Tribune nee nañu kaa bi naru ta yomb. Ubbil yéenekaay bi. Congu maanaam attaque ak singili yi ñuy singili fan yi directeur général ba di Abdoulaye Dièye, Tribune nee nañu am na kuréel gu taxaw gu tudde seen bopp Ànd Jàppale Abdoulaye Dièye. Waa ji ñu naan Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye moo ko jiite. Li ñu wax mooy basta, doy na sëkk, ne song ak attaque ak singili gi ñu def seen waa ji di Abdoulaye Dièye la ñu ne dootu amati, duñ seetaaneti kenn mu jug di yàq derub Abdoulaye Dièye baa mu koy sosal, ndax nee nañu ñi koy def baa ñu koy wax, li ñuy wax ak a def yëpp teguwul ci dëgg. Ay noonu la ñu yu làqatu ci ginnaaw ngir bëgg a suul liggéey bu am solo bi mu def ci AIBD. Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye ak ñi mu àndal ne tey loolee programme de Construction des aéroports du Sénégal ak résultat yi mu wane doy na ci firnde. Méthode moderne ci wàllu planification familiale, Soleil national moom la xëy ak effet secondaire yi muy jur ci jigéen ñi ba tax ñu bari ci ñoom sawaruñu ci. Bokk na ci effet secondaire mettitu bopp, biir buy metti ak deret yuy génn tuuti tuuti, mu di ay saignement yu ndaw. Ramatoulaye Diouf Samb di soxna si ñu dénk wàllu information ci biir association gi ëmb sage-femme yi ci réew mi, mi ngi dalal xelu jigéen ñi ci xët mu njëkk Soleil national, ne nee na effet secondaire yi muy jur lu ñu mën a gérer la.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seeg yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñu waxtaanee mooy drogue bu bëri wi ni jàpp fan yi ci Sénégal. Ngir waxtaanee nu mel nag, dañ ci ànd ak commissaire Cheikhna Keita, ne woon fi ay jamono directeur bu OCRTIS, Office central de répression du trafic illicite des drogues. Commissaire, ñu ngi lay nuyu.
Sant bu baax a baax, maa ngi lay fay di la remercier.
Jërëjëf. Daañu am tam ci waxtaan wi ak Mame Mactar Gueye, nekk vice président bu ONG islamique Jamra. Mame Mactar, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, man ci nuyoo bi day damay jiital sama doomu ndey commissaire Cheikhouna Keita. Sànq dama ko fàtte woon ci version française bi. Kon commissaire, ñu ngi lay ziar bu baax a baax te di Wasaare ci nuyoo bi mboolem auditeur RFM.
Sant bu baax.
Jërëjëf. Kon commissaire sax la ñuy tàmbalee, moom commissaire Cheikhna Keita. Ñu nemmeeku ne fan yii li ñuy jàpp ay drogue bëri na lool, cocaïne li ci mujj mooy ci Kidira nag bi lu tege ca lépp 1000 kilo, maanaam lépp benn tonne ci xaalis, mu nekk 90 milliards ci sunu xaalis. Laata loolu tamit, mois de novembre rek ak jamono yëpp nemmeeku ne jàpp ñu jàpp cocaïne bëri na ci Sénégal. Ndax mën na ne Sénégal léegi dafa nekk yoon wu gars yi di jaar ngir seen wàllum drogue yi ak yooyu yóbbu yoon léegi célébé yoon la bu Sénégal bu ñuy jaar ngir jàll.
Merci beaucoup. Balaa ma lay tontu, ma delloo nuyoo Mame Mactar, di ko féliciter ci lépp li muy def fii ci réew mi, gis nañ ko. Mais bul tàyyi, bul bàyyi quoi. C'est comme ça, quand on engage un combat comme ça, il faut rester. Au-delà de ça, drogue au Sénégal, ça fait des années, même question bi day revenir: est-ce que Sénégal nekkul plaque tournante drogue? Am na li nga xam ne su réew nekkee zone de transit, zone de stockage par endroit, ñu fii yeneen actes yi nga xam ne dafa dugg ci biir transport drogue bi, mu am voie maritime, am voie aérienne, am voie terrestre, c'est une plateforme. Loolu su taxee dolli Sénégal nekk ci ñetti réewu sunu Afrique, zone Afrique bi nga xam ne ñoom ñoo jiitu ci trafic drogue bi, mais c'est une plaque tournante. Léegi nag.
Mais commissaire, plaque tournante la wala zone de transit la, maanaam dañ fiy jaar dem, wala plaque tournante carrément?
Plaque tournante.
Ah bon?
Parce que dafa am ay zone de transit. Dafa am ay zone de stockage comme ay Guinée-Bissau par exemple. Ñun fii ñu fiy def transit, di fi def stockage, di fi def changement de direction, di fi consommer en pagaille de la drogue. Ici, c'est une zone de consommation, donc c'est une plaque tournante. Il faut pas qu'on, quand un pays fait dans le trafic de drogue, ces acteurs font dans cela, ñu utiliser la voie aérienne, di utiliser la voie terrestre, am voie terrestre bi nga xam ne day dugg jusqu'à l'intérieur de l'Afrique, moom muy ubbeeku sur l'Europe et les États-Unis, c'est une plaque tournante. Et il y a beaucoup d'activités ici, il y a beaucoup d'étrangers dans le secteur hôtelier qui sont là en train de brasser toutes ces activités. C'est une plaque tournante. Ça, il faut pas qu'on
Kon destination bi Sénégal la, destination cocaïne beeg yooyu, est-ce que Sénégal la wala dafiy jaar rek dem ci yeneen réew, wala Sénégal ci boppam la moo ko tax a jóg?
Sénégal daf ci am cëram, parce que trafiquants yi nii la ñuy def. Suñu xësee ba jël benn territoire, buñ fa ñëw rek mu nekk zone de transit. Fii drogue bi mu ngi fi commencé génn depuis les années 80, au tout début des années 80 lañu commencé gis pëndëx bu weex bi fii. Ñu commencé wul ci trafic, dafa commencé ci implanter réseau marché yi, ñu koy jaay ci yenn population étrangère yu matul tudd yi, mu nekk activité bu intense foofu, ñu koy passé seen diggante ci secteur hôtelier yi nga xam ni sur la Petite Côte et ailleurs, mu nekk fi ay activités yu intense yi nga xam ne soo nekkul alkaati doo ko xam, ba ñu toll fii ñu toll tey. Su ñu demee ba mu toll fii tey, dafay nekk zone de consommation de drogue parce que la consommation est extrêmement forte et la drogue est démocratisée. Tey avant, pour nga amaan tuuti cocaïne da nga doon bari xaalis. Tey ki am sax 1000 francs war na mën a jot ci li nga xam ne moom la soxla, parce que 1000 francs la am. C'est comme ça que ça vit la drogue. Donc c'est une zone de consommation de fu ñuy consommer drogue la, mais tamit fu drogue bi di jaar.
Ñu ko fiy teg di jaar, ñu ko fiy jël di ko yóbbu feneen. Donc loolu yëpp, ça fait véritablement que toutes les opérations de drogue sont réunies ici au Sénégal pour qu'on parle. Maintenant, si autour de ça maintenant, il y a des pays qui s'appuient sur nous pour faire l'international, drogue bi jóge Mali mën na jaar fii. Nous sommes en frontière, on ne cite jamais la Mauritanie est un point de passage de la drogue et c'est une zone de transition de la drogue dans les deux sens. Mais kenn du ko tudd souvent. Vous voyez,
Bëri Guinée Bissau la ñuy wax ak yooyu noonu, Guinée Bissau la ñuy ëpp lu ñuy wax ay Mali, mais rarement
Il faut parler de la Mauritanie. Il faut parler de notre frontière avec la Mauritanie qui est longue et poreuse. Et ça, c'est extrêmement important. Donc, c'est effectivement une zone. Le Sénégal est un territoire sur lequel toutes les opérations qui touchent au trafic et à la consommation de la drogue am na fii. À la limite, on va aller vers la découverte de laboratoires et ailleurs, et on dira qu'effectivement, les opérations à grande échelle se déroulent ici pour la transformation de la drogue.
Ah commissaire, jërëjëf. Nañ ñëwaat ak yow ci waxtaan wi. Laata lañ jëlee ànd ak Mame Makhtar Gueye. Mame Makhtar, ba fii ñu bëri liñ jàppoon ne drogue boobu Sénégal taxu ko jóg, yooyu du fii lañ koy consommer, mais dégg nga commissaire nee na Sénégal léegi zone plaque tournante la, parce que fii lañ koy jëfandikoo, cocaïne boobu nga xamante ne moom la ñuy jàpp. Yow, sa gis-gis ci loolu le?
Waaw, loolu commissaire wax, man dama ci ànd, bien que il y a 2 ans ou 3 ans, il y avait des hautes autorités de la sécurité yuy contester le terme de plaque tournante, di wax waxi zone de transit. Yooyu, c'est des querelles sémantiques inutiles. Kenn mënula weddi li nga xam ne ñëpp ci teg seen bët, particulièrement 5 at yi passé, yëf yi dafa takkarnaase. Ñëpp yëgoon nañ scandale bu mag bi am ci port bi ci dernier semestre atum 2019, ay oto yu bees pour yoo xam ne un importateur moo ko fi dugal pour tromper la vigilance de la douane. Waaye gàcce ngaalaama waa douane, ndax xeeñtu woon nañu ne am na lu xew. Ba ñu jàppee oto yi, démantelé double paroi yi ci bunt yeeg maal yeeg et cetera, totalisé nañu bi ñuy dajale plaquette yépp une tonne de cocaïne d'une valeur marchande de 50 milliards. Alors boo déparé foofu ba ci lii am tey, bërka démb ci week-end bi à Kidira, foofu tam gàcce ngaalaama douane bi, ñu fexe ba intercepter une tonne de cocaïne d'une valeur de 90 milliards. Alors boo ci boole nag saisie sew-sewaan yi am ci diggante bi, comme bi amoon le 15 décembre, te ñu jàppoon ci cinq Bissau-Guinéens ak benn Vénézuélien ak benn Sénégalais d'une valeur marchande de 126 milliards. Ñun Jamra, ba ñu tàmbalee def décompte 2019 bi ma la wax ba 2024, ñu ngi ci 6 000 milliards de valeur marchande de drogue dure. Lii nag dafay jox
Lan moo tax ba léegi Sénégal nekk léegi zone boo xamante ne dañ koy tudd bu baax ci wàllum drogue? Lan moo xew ba Sénégal doon béréb boo xamante ne drogue bi dafay jaate, dañ koy jëfandikoo bu baax?
Waaw, xam nga, constat bi ñëpp def dafay jox dëgg waa ONUDC. ONUDC mooy banqaasu Nations Unies bi xeex contre le trafic de drogue et le crime transfrontalier. Ñoom yàgg nañu wax ni que Sénégal, dëgg la, ñu ngi def ay effort, waaye bu ñu naagu, parce que bu ñu deful attention, te Yàlla nañu ci Yàlla musal, bu ñu moytul, narcotrafiquants yi, doole ji ñu fi am ak seeni relais dina dem ba ñu constituer un état dans un état. C'est le cas du Venezuela, du Pérou, nga xam ne dañu am doole, am armée boo xam ne day accompagner ñi convoyer seen drogue, am sax, am na ci sax ñu am sous-marin. Alors loolu nag jox na dëgg ONUDC, rawatina ki leen fi toogal di Pierre Lapaque. Am na lu mu fi waxoon, ñu xaw ko diingat, mais l'histoire lui donne raison. Nee na dëgg la, Sénégal ñu góorgóorlu te ñu ngi leen di encourager pour ñu yokk jéego yi, waaye bu leen fàtte ne ba tey yéen a ngi bokk ci trio de tête bi à côté du Nigeria et du Ghana en termes de trafic de drogue.
Lan loolu, lan moo ko waral? Xëy na position géographique bu Sénégal ak géej beeg ni mu mel, ni mu bindoo la wala?
Waaw, xam nga, ñun dañu am la chance et en même temps la malchance occupé loolu Senghor di wax la pointe occidentale la plus avancée dans l'océan. Xam nga, drogue dure bi mu ngi jóge ci pays Amérique latine yi, ay Nicaragua, Venezuela, Pérou, te diggante Amérique latine ak le continent africain, océan Atlantique rek moo dox suñu diggante. Kon nag boo franchir océan Atlantique, ce premier pied à terre, c'est l'Afrique de l'Ouest. Te ci Afrique de l'Ouest, Sénégal moo nekk à la pointe de ce sous-continent. Alors loola waral li commissaire wax dëgg la. Donc Daf fiy dugg pour jaar fii, continuer traverser Méditerranée, dugg Europe, mais dana am lu ñu bàyyi fii. Voilà, kon du yëppay dem, dana am lu ñu bàyyi fii.
Fii ñi ñu koy bàyyi ñan la? Fii nii ñan ñi ñu koy bàyyi fii ci réew mi, ñan la ñooñu?
Waa, xam nga, c'est des réseaux de narcotrafiquants, il y a des complices internes. Complices yooyu am na ñu jàppoon ci port bi. Saisie bi amoon le 15 décembre d'une valeur de 126 milliards. Il y avait cinq Bissau-Guinéens, benn Vénézuélien et un Sénégalais. Kon kooku doomu réew mi la. Kon y a des complicités internes. Waaye le danger, nañu moytu banqaas bi nga xam ne mooy saytu mbirum drogue au plan international, ONUDC. Nii mu catalogué suñu voisin Bissau-Guinéen, et c'est bien dommage.
Narco état.
Narco état. Te li ko waral mooy ab autorité bu mag boo xam ne c'est le contre-amiral. Contre-amiral, c'est l'équivalent du chef d'état-major de la marine, José Natsuto. Moom la ñu mujjee jàpp la main dans le sac. Waaye waa DEA, DEA c'est l'équivalent de l'OCRTIS. Comme que dañuy yàgg say ñaxtu ñoom que y a des autorités qui sont impliquées auprès du gouvernement bissau-guinéen, faalewuñu leen. Américains yi ñoo ko fajal seen bopp. Dañu nax waa ji, entraîné ko en dehors des eaux territoriales bissau-guinéennes, capturé ko, yóbbu ko États-Unis, présenté ko à un juge fédéral américain qui l'a inculpé, placé ko sous mandat de dépôt sans possibilité de libération conditionnelle sous caution. Xam nga, c'est gàcce la pour un pays souverain nga sàggane xeex contre drogue ba une puissance étrangère ñëw violer sa frontière di ko fa régler. Te américains yi jàpp nañu ne ñoom ils sont dans leur droit.
Nañ ñëwaat ak yow.
Parce que seen argument mooy seetlu nañu ne que les milliards générés par la drogue, lu ci ëpp dañ koy jariñoo pour le financement du terrorisme international.
Ah, Mame Matar, nañ ñëwaat ak yow.
Gën a nennu.
Voilà, nañ ñëwaat ak yow
wéyal waxtaan sàggane rek ñu jóg régler ko seen bopp. Loolu Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Amiin. Nañ ñëwaat ak yow wéyal waxtaan wi. Laata loolu ñu ànd ak commissaire. Ak situation bi Sénégal nekk léegi, nekk plaque tournante, yan pexe yéen ko mën a xeexee ci wàllu moyen? Parce que gis nañ bu yàggul mbirum sax marin yooyu nga xam te ne dañoo faatu. Loolu gannaaw bi ñu doon dàq ay trafiquant la woon, juróomi marin yooyu nga xam te ne ak patrouilleur bi la wàllo. Tey Sénégal ndax am na moyen logistique yi war ngir mën a xeex ak ñi nga xam te ne ñooy trafiquant yi?
Fi ñu toll ci am résultat ci lutte contre la drogue dafa wone yoon wi déjà ci fi nga xam ni fa nga poser question bi. Effectivement, ñu ngi jàpp de grandes quantités de drogue. Il ne faut pas crier victoire, mais cela signifie que sunu ay forces de défense et de sécurité yi nga xam ni ñoom ñoo yore mbiru xeex bi contre drogue bi, ñu ngi def liggéey bi mucc ayib. Il faut les en féliciter. Mais ça veut dire aussi que l'État sénégalais a pris à bras le corps le fait que mu jox force de défense ak sécurité yi ay jumtukaay, jox leen ay nit. À bras le corps le fait que mu wutal leen yeneen jumtukaay yi nga xam ni dafa leen di yombalal yenn liggéey yi. À bras le corps le fait ñu leen di former tout le temps ci technologie yi nga xam ne ñoo gën a wees yees ci bees ci lutte contre la drogue. Mais su ñu indi les résultats, dañ koy comparer ak volonté wu narcotrafiquants yi pour dëkk bii définitivement. Pourquoi? Parce que c'est un marché de consommation de drogue, mais parce que itamit ñoom dañu changer seeni yoon, dëpp yoon yi nga xam ne ci leen doon jaar traditionnellement pour dem ci marché yu mag yi nga xam ne mooy Amérique ak Europe, jaarale ko fii ci yoonu suuf bi ak ci yoonu kaw bi. Dakar nekk une des principales portes. Loolu dafa am solo ci phénomène bu mel nii. Et su xësee ba tëdd quelque part, du lu ñuy dindi ci benn at. Ay at yu yàgg, xeex yàgg yàgg moom mooy tax ñu def. Moo tax il faut que ñu renforcer suñu diggante ñun ñii, police, gendarmerie, douane ak askan wi. Mais tamit il faut que ñu seet nan la ñuy gën a dooleel coopération internationale bi, ba ñi xam ne ñoom ñooy xeex ay réew gën a ànd ak ñun, ñun ñu gën a ñawal suñu ay pexe. Je crois que suñu continuer foofu, gën a renforcer suñu ay moyens, Dina contrôler phénomène bi.
ak jumtuwaay. Ci wàllum technologie tamit, jumtuwaay yi, stratégie ci wàllum jumtuwaay yi tamit, est-ce que am nañ ko? Parce que ñoom chaque fois boo tëralee pexe dañuy wut yeneen ni pexe. Est-ce que technologie bi ak jumtuwaay yu war surtout am nañ ko pour xeex ak ñoom?
Si du doy mukk, am nañ ko. Du doy, am nañu capacité porter yenn action yi déjà entre la police et les douaniers. Aujourd'hui am nañu ay outils de vérification, am nañu ay outils de détection yi nga xam ni dafay permettre ñu jàll yenn obstacles yi. Mais ñoom tamit bu fàtte ni Ay trafiquants lañu te ay xaalis yu bare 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 la ñuy brassé. Loo développé ci moyen rek, ñoom ñi ngi xalaat nan lay fexe ba wër la. Imagine toi que nga war a jël benn affaire, jaarale ko suuf, traversé pays yooyu yëpp, jaarale ko Sénégal pour mu dem ci avion. Ñooñu, il faut nga am réseau collaborateur yu bari, mais il faut nga am ay capacité. Comme on l'a dit ci février la mujjoon, vous imaginez ay trafiquants yi nga xam ne dañuy jël ay oto def ci drogue bi, mu war a dem Angola, ñu jël drogue bi def ko ci oto yooyu. Il faut ñu am ay réseau de complicité. C'est très complexe, mais il ne faut pas que ñu jóge fii nu nekk. Il y a pas de problème, les moyens existent et on va continuer à les développer. Mais il faut que ñu comprendre ni suñu fi jógewul rek, dinañ mën a suivre phénomène bi, endiguer que au bon moment, parce que il ne faut pas que ñu àgg effectivement comme averti Mame
Narco état nekk Sénégal, nekk narco état, narco état.
Narcotrafiquant.
Jërëjëf commissaire Cheikhna Keita, ñi lay sant lay gërëm. Daaneel ak Mame Matar Gueye. Mame Matar Gueye, ci wàllu woowu, solution yi lan lañ war a def, yan pexe la ñu war a tëral ci sa gis-gis ba mën a xeex ak ñooñu nga xam te ne ñooy réseau trafiquant yi nga xam te ne ñooy yëngu?
Bon, dëgg la, comme ni nga ko commissaire waxee, ndax moom c'est une personne ressource, ndax ci la daan liggéey ci xeex boobu, que état baa ngi def lu ne di leen jox ay jumtuwaay yu doy et cetera. Mais ñun jàpp nañu ne lu jumtuwaay yi xarañ xarañ te force de défense et de sécurité yi, police, gendarmerie, douane, agent des eaux forêts, personnel pénitentiaire, di de xar seen tànk tubéy ba di jàpp narcotrafiquants yi, te balaa 2 fan nga gestu gis leen ñu génn. Jumtuwaay yi lu ñuy xarañ xarañ, ça ne sert à rien. Ndax gis nañu fii la saisie record qu'il y avait eu en 2019 ci oto yooyu commissaire di wax, nga xam ne fa la ñu dissimuler woon drogue bi, mais jàppoon nañ près d'une dizaine de personnes. Mais quelque temps après, les Allemands ak navigateurs bi, jàppatuma ban nationalité la, mais dañu ñibbi dem. Sénégalais yaa ngi fii. Kon xeex bi dafa war a doon lu sincère, lu ànd ak transparence. Loolu ma waraloon ñun en juin 1987, ci la Abdou Latif Gueye ñaanoon audience président Abdou Diouf, nee ko la conférence de Vienne dañu war a waxtaanee loolu ci wàllu xeex bi, ñu bëggoon nga jàppale ci ñu mën a dem. Abdou Diouf boole ñu ak ministre de la santé Marie Sarr Mbodj. Waaye ba conférence de Vienne bi jeexee, Nations Unies daa di am la même position que Jamra. Mu di lan? Mooy amul benn dëkk bu mën a naagu ne mën na jàkkaarloo seul ak ces réseaux de narcotrafiquants yi nga xam ne dañu bari doole, ami alal. Nations Unies ne kon solution bi mooy dafa daal di jël exemple, mu daal di joxe exemple, nu mu tuddati, Gambie, Sénégal ak Nigéria. Mu ne kon solution bi mooy yéen pays africains yi nga xam ne vous partagez les mêmes frontières et les mêmes espaces économiques, da ngeen harmoniser seen législation. Parce que bu fekkee Gambie par exemple dafay joxe ay daan yu tar ginnaaw bi takk der yi defee seen liggéey ba jàpp leen, livrer leen, au moins foofu ñu fay risquer 20 ans. Nigéria waxi noppi, parce que foofu ça peut aller jusqu'à la peine de mort en fonction quantité bi ñu la jàpp. Bu fekkee li wër Sénégal yëpp seeni daan dafa tar, Sénégal di infliger ay 6 mois, quelquefois même moins. Mu ne leen il ne faut pas vous étonner que depuis 20 ans Sénégal nekk la poubelle du trafic sous-régional de drogue.
Alors ba ñu ñëwee,
ñu convaincre Abdou Latif Gueye, ñu convaincre Abdou Diouf. Mais malheureusement il n'a pas eu le temps de le mettre en œuvre parce que alternance bi ñëw na en l'an 2000. Ablaye Wade, ñu delluwaat seeti ko. Moom moo ñu xelal ne dem leen assemblée ngeen plaider ko seen bopp. Alors comme que nag yoon may ñu ñu def politique, parce que ONG lañ yor, il a fallu ñu créer benn branche politique bu ñuy wax RDS, daal di dugg assemblée, opposition, majorité jàppale ñu, voté unanimement la loi 2007 31, ñu surnommé ko loi Latif Gueye, qui criminalise le délit de trafic de drogue. Léegi 10 ans le minimum, assorti d'une amende qui fait le triple de la drogue saisie. Waaye nag loolu réglé wul problème bi, parce que dañ koy appliquer à l'envers. Ñu ngi noggatu tuxkati yambaay, di leen dóor ay peines yu sévères, alors que ñooñu loi bi nee na dañu war a continuer di relever des juridictions ordinaires, c'est-à-dire flagrant délit ak correctionnel. Et que la loi Latif Gueye, ñi nga xam ne ñoom lañ ko jagleel mooy ñi nga xam ne ils sont responsables de la culture, du conditionnement, de l'emballage Du transport et de la drogue. C'est-à-dire les narcotrafiquants.
Jërëjëf Mame Matar, waxtaan wi am na solo. Ñu koy sant di koy gërëm moom Mame Matar Gueye, nekk vice président bu ONG Islamique Jamra. Del tam di gërëmaat commissaire Cheikhna Keita, ne woon fi ay jamono directeur bu OCRTIS, Office central de répression du trafic illicite des drogues. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis, ne woon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Maysa Mbaye ak Abdoulaye Diop ci machine bi, Aliou Ba ca production. Di sant di gërëm baax chef d'édition Awa Mbaye. Ci kanam tuuti yëgle ak tàggee ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf.